Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag damay wax ci sénégalais yi nga xamante ne rek parfois dañuy jël di ñandu ci seen loxo yi, ñandu ci sa loxo ba pare ñëw daal di nuyu nit. Dee leen ànd ak civilisme. Nit da ngay ànd ak civilisme. Foo toll war nga yor mouchoir. Mouchoir cherul, 100 francs kese lay jar. Ah, boo ko jëndee nga dugal ko sa poche, boo bëggee ñandu nga daal di ñandu. Waaye da ngay gis ñu téye seen loxo ne fin ñandu pare fomp ko ci miir, wala ñu ñëw fomp ko ci garab. Yow boo ko fompee ci miir wala nga fomp ko ci garab, nit ñëw wéeru ca mu taqal ko. Ah, man daal seen calte gi fu ñu ko nat rek weesu na ko. Yéen bàyyi leen salte. Ah, nit da ngay ñandu ci mouchoir, lem mouchoir bi ba mu jekk, def sa saak, boo yëggee sa kër dugal ko ci mbalit bi, wala mbalit yaa ngi ci med ta. Léegi foo dem am na ay poubelle yu ñu teg, nga daal di ko cay dugal. Waaye da ngay ñëw, Yàlla boo jàkkaarloog ñëw yow ñoom rek ñu ñëw ne fin ba mu neex leen nekka mbaj fee, ñëw diw ko ci benn miir boo xam ne borom daa peinture miir ba ba mu rafet. Ay waay, seen ji koy xaj yeeg seen salte waay gi kañ lay dañ tamit? Yenn nit yi, ah, civilisme dara balaa maa dee nga civilisé, ñu naan yow da nga mel ni tubaab. Fii tubaab yi rek boobuñu gënuñu ñoo bëgg lu baax. Bàyyi leen ji koy salte. Nit da ngay ñandu ci mouchoir. Boo ñandoo ci sa mouchoir bu mu fees, nga jël def ko ci poubelle. Boo gisul poubelle, nga def ko sa saak ba gis poubelle. Mais salte, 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 di ñandu ci ay loxo, boo jógee di nuyu nit ñi, di jox nit ñi ay jàngoro yu kenn xamul. Ah, parce que yenn nit ñi dañu am chirurgie, ñi am ay feebaru tuberculose, ñi am lu nekk. Bàyyi leen salte tamit te jéem a civilisme. Tey daal lii laa ne woon moom laay def chronique, parce que dama ko seetloo, seetloo, seetlu, mënuma ko muñ. Ñandu ci loxo laa la sama rab gën a bañ kuy ñandu ci loxo. Salte, nit ku salte rek mooy ñëw rek jël loxoom ne ca fin ñandu, raxasu sax duñu ko def. Bu ñuy lekk sax noonu lañuy lekkaatee. Ah billaay, yéen a salte te am ci koyu salte. Yéen soppeeku leen, jéem a civilisé. Ah, tey samay chronique ci loolu la doon wax. Bu kàddu yi ñaawee nag ngeen baal ma rek, waaye bëgg lépp rafet te baax rek. I love you so much, thank you.